Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci RFM, rajo Futur Média. Ñoo ngi dellu di leen gërëm, di leen sant, di rafetlu ni ngeen àndee ak RFM di ko teewlu. Xalaas di suñu journal fait divers fii ci rajo Futur Média, lundi ba vendredi. Ñu ci am mbégte mu mag a mag. Jaajëf Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi, jaajëf Yacine Pouye mi nekk ci digital bi. Gërëm nag sama waa ji di Passepartout mi may àndal tey jii ci xalaas. Passe, maa ngi lay nuyu.
Jaajëf Ndiaye, di la nuyu, di la ziar bu baax. L'homme toujours présent, jamais absent, jamais tardé, jamais reculé, jamais arrière. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar waa Sénégal, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndiaye, di la jotalu nuyoo suñu xarit, suñu benn soppe boo xamante ni chaque jour daf ñuy déglu, muy l'honorable député Pape Djibril Fall.
Ah d'accord.
Ñu nuyu bu baax a baax.
Ayca, ñu ngi koy fay bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal ndam ci projet yi nga xam ne sumb na ko, moom Pape Djibril Fall, di ko ñaanal waa Sénégal yépp, mais également di gërëm sama waa ji, maa ngi koy nuyu, Aba no stress. Tey nag duñu ànd ak moom ci xalaas te gëw ma ñu ànd ak moom ci dëggantaan, ndax lam doon jàmbat fii, grippe ba mu doon woo moo ko wuy si. Fi la toog di woo grippe di léegi nag grippe ba wuy si na ko. Yàlla na jóg ak jàmm ba àndaat ak ñun ci émission yi, ci programme yi. Ñu jaajëfal partenaires yi nga xam ne kenn du ñoom, ñoom ñu ñuy àndal ci xalaas. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Tàmbale ko ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi indi gamme bu baax bi ñu naan vite fait. Vite fait gamme la boo xam ne duñu ko présenté ci réew mi. Njëriñam it xanaa dañuy fàttali rek, waaye njëriñ li mu am amal ko waa réew mi, moom gàmmu vite fait, ñëpp xam nañu ko. Ndax bu fekkente ne da nga soxla frotté bu baax ngir sa yaram buy metti, bu fekkee da nga sonn, coono jàpp la, nga bëgg frotté bu baax, am na frotté bu ñu naan vite fait. Boo ko essayé doo ko bàyyi. Am nañu pompe bu baax ci ay weñ, ci ay mbóot, ci ay yoo. Am nañu it cuuraay boo xamante ne ji bi mu ñëwee ba léegi kenn waxatul waxi yooyu yu leen di sonal. Da nga koy jënd, taal ko, moo xam ci sa néeg, sa saal wala sa kër, mu lay bàyyil xet gu neex ba pare di la rayal yooyu. Xale da koy noyyi, mag da koy noyyi, amul benn problème bu mu ci mën di jur. Ba tey ci gamme bi ñu indi, am ngeen ci pâte dentifrice, am ngeen ci savon bu baax, am ngeen ci allume gaz, mouchoir de poche, lépp ci marque vite fait, ba ci briquet sax am na ci, crème main wala crème pied. Te établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, gamme bi ñu indi mu di vite fait, fu ngeen dem ci réew mi mën ngeen ko am, muy ci marché yi wala ci boutique yi nekk ci koñ yi. Wala bu fekkee da ngeen ci bëgg quantité bu mag a mag, wala ngeen soxla information ci gàmmu vite fait, da ngeen di woote ci 77 555 11 11, ci 77 806 15 19, 76 577 06 63. Ñu remercier également waa Optique Vision Plus Sénégal. Démb maa ngi koy wax, nee naa leen ni ñu koy defee ci safar bu nekk, jamonoy màggal bu nekk, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi waajal lu rëy waa Sénégal ci période màggal gi ak ay promotion, mais am na yeneen yu ko jiitu, safar yu ñuy organiser. Mais balay boobu, ma fàttali waa Sénégal ni képp koo xam ne da nga dem ñu bindal la ay lunettes ordonnance, nga bëgg koo am prix social bi, mi ngi ci Optique Vision Plus Sénégal. Boo fa demee, sa aajo dina faju, ndax lunettes yi nga bëgg di nga ko am, lunettes yu garantie, yu rafet, ay monture de marque, ay cadre yu sur mesure. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci réew mi. Showroom bi mi ngi fii ci VDN bi ci Ndakaaru, mais bu ngeen dëkkee Kër Mbay Fall, am na boutique bu ñu leen fa ubbil. Ñi dëkk Saint-Louis, am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal ci seen wet léegi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Louga, am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal ci seen wet léegi. Ñi dëkk Thiès, ubbil nañu leen boutique Optique Vision Plus Sénégal, mais également fële ca Touba ak ci Mbour. Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Numéro téléphone bi di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Lundi ba vendredi, bu ngeen demee da ngeen leen fa fekk diggante 17h, 9h ba 17h. Samedi sax, ci ñi nga xam ne duñu am jot ci semaine bi, samedi dañuy ubbi boutique Optique Vision Plus Sénégal yi 9h ba 14h. Kon lépp rek ngir dab seen bànneex. Ñu ñëw ci saabu bu baax bi nga xam ne moom lañ naan savon créole. Waa Sénégal nee nañu yéex ko am rek la ñuy jooy, waaye savon créole dafa noppale. Savon la boo xamante ne ji dafay lutter contre les boutons, acné, mais également taches noires yi ci sa yaram, peau grasse. Savon créole, xale mën na ko utiliser, mag mën na ko utiliser, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. C'est un savon gommant, savon gommant fait à base de carotte, miel, citron, disponible nag partout. Saabu la bu baax a baax a baax a baax ci toppatoo seen peau. Ku ci soxla da ngay woote ci 33 822 99 17. Moo xam ñi nga xam ne dañ ko bëgg a jënd di sango comme suñu classe gi, wala ñu yor ay boutique cosmétique, wala yor ay magasin ba koo jënd di jaayaat. 33 822 99 17 wala 77 516 93 49, 77 516 93 49. Savon créole, saabu la bu ma leen di conseil yow.
Boo ko sangoo sa doo xiif.
Ah bon? Boobu de xaw ma ko woon.
Ferñeent yi dafay duggaat si biir yaram. Non Ndiaye, moom laa sangoo tey ci suba.
Boobu de xaw ma ko woon moom.
Bi am lem bi.
Waaw.
Miel mooy miel bi.
Oh, da ngay saf suukar.
Am na miel, am na citron, am na carotte.
Da ngay xëy neex.
Kon baax na.
Saf suukar.
Fu ñuy tàmbalee xalaas?
Yow Mouhamed. Dafa ndànk. Xalaas gu rëy fi am. Waaw. Gis nga li fi jàll démb ci ndaw soosu noonu.
Waaw.
Te après nga waxoon ne mu tooñ ay mbokkam moo gën mu tooñ yàlla.
Waaw, effectivement.
Dégg nga wax ji.
Waaw.
Man nag dañ maa yóbbante. Am na si ñu bari ñoo xam te ni xëy na mënuñoo jàll xalaas. Am ci ñoo xam seen ay waajur ñoo leen ñaan. Mais ni ma ko waxee dem Njaay, nañu libérer otage yi. Yaa ngi dégg? Parce que ñii 5 ans, ñii 7 ans, ñii 2015, ñii 2010. C'est-à-dire nga téye ko jigéen, mënuloo ko dara. Ba pare ne doo ko may baatam. Su waaye loolu gentleman du ko def.
Waaw, au delà de yegg gentleman ak ñàkk gentleman sax, maanaam xam nga lenn li nitee koy maye.
Waaw.
Sëy moom ab ànd.
Waaw.
La ca dàq mooy ñee ànd déggoo, kenn ku nekk gis sa bopp ci union bi.
Waaw.
Kenn ku nekk gis sa bopp ci ànd bi.
Waaw. Waaw.
Muy ku jigéen ki.
Waaw.
Muy ku góor ki.
Waaw.
Mais bu fekkente ne dafa dem nag ba yëfi nar a jur ak lorante.
Waaw.
Parce que lorante moom saway, yow mi nekk góor am soxna te mënoo ci moom lu bari, nga téye ko. Te moom mu bëgg a dem. Yaa ngi koy lor. Yow mi nga xam ne da ngay jigéen, ñu may la jëkkër, bëggoo ko, li muy séentu ci yow mënoo ko te mënoo dem. Yaa ngi koy lor. Te gis nga yor soxna du sax ci côté boobu rek ngay waxee. Dafa bari. C'est comme am jëkkër war koo toppatoo. Du ci côté boobu rek ngeen waxe, dafa bari. Ki nag kenn ku nekk nite.
Mohamed, dama ne. La muy bari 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 bari, bu fekkente ni 100 la, 99 yi boo ko matalee te matalee woo centième bi, moom nga ñàkk matal yëpp ñoo yem. Yaa ngi dégg Njaay, nañu bàyyi tabu bi tey waxante dëgg. Dafa am loo xamante ne bu fekkente ni góor mënu koo muñ, bëggoo muñ loo jigéen, yaa ngi koy tooñ. Gis nga tey boo bu am na góor jox mu ñu takkee jabar nii, ñu sëy 5 ans, 6 ans, amuñu doom, mu dem takk beneen jabar wala mu fase la. Waaye léegi yow nga takk ko xam mënuloo ko dara, te nga xam ne lii nii lii nga ko war a mënal nii du lu mu dem tànk ca ndaala wala lu mu dem tibb ca bool ba, yaa koy jox te mënoo ko.
Yow Yow loo gis maanaam?
Doo ko bàyyi. Góor gu ci téye jigéen da nga tële, nga bàyyi ko mu dem seeti keneen.
Ay déet waay.
Ah, nooy def leneen? Ndékki, añ, reer.
Waaw.
Sol yére.
Waaw.
Taal lampe, taal télé. Connexion WhatsApp, TikTok. Pour ñoom loolu moom mooy téye jigéen. Arrêtons quand même.
Waaw, ñu dem.
Arrêtons.
Waaw, ñu dem, ñu dem.
Par contre am na ci ñoo xamante ne aussi seen jëkkër dañ leen di ñàkk wala seen ay waajur dañ leen di ñàkk ba xam ne góor du mën a egg seen kaw. Bu ñu tasee wala seen jëkkër ya dee, musiba màbb kumba am na.
Feneen fu ñu dem, waaw, loolu it am na. Loolu it am na moom.
Loolu tam ci du mbokk.
Loolu it am na.
Xale 20 ans, 22 ans, 24 ans nga takk ko, sa waay ñàkk ko, dee bàyyi ko fi. Su waree dund 100 ans, boo ko yàlla bindee muy dund 100 ans, 100 ans noonu la koy dundee. Góor gu ko tiim sondeel. Kon dañu wax ne dëgg waaye nañ bàyyi jigéen ñu dem dund seen dund tamit nag.
Ku la yóbbante?
Libérer les otages. Mi ngi may dégg.
Ku la yóbbante?
Am na ci koo xam te ne Ndiaye, su ma la ko waxoon fii, kilifa la ci réew bi. Wër na yàlla.
Ah déet, mais nattu àdduna moom dépendrul ci kilifa ak surga.
Kilifa ko jigéen.
Ba tey lu mu ci mën di doon rek. Ne waa ñi la yóbbante ne nañ xam ne yóbbante bi yegsi na, paas ñu jàll ci leneen, ñu passé ci leneen.
Ah, yàlla baax na daal. Otage yi kii, ñoom seen kër, xaw ma kër gi jinne fa nekk, xamuñu affaire Ndiaye Dragon moo ñëwaat, xamuñu raba fa nekk.
Sori nga Pape Abdoulaye Der.
Bu TFM.
Waaw.
Waaw.
Yënga lim def?
Lan la defati?
Yëgoo ko?
Lu mu defati?
Ah mais comme xalaas bu am dañ koy waxtaane kay. Yëgoo xalaas bi Pape Abdoulaye Der buy def émission jàkkaarloo TFM?
Ablaye Der wax dëgg yàlla.
Waaw, yëgoo lim def?
Su ma nee lu mu defati.
Waaw.
Parce que lu baax dong laa ko xamee. Xam naa ne defaat na lu baax ko.
Waa déet de, ah déedéet, di bii kay bàyyi ñu coupé micro yi.
Ah Ndiaye, di nga ko annoncé ci kaw, bëgg wax ci suuf.
Waa déet it.
Waxal rek, waxal Ndiaye, waxal.
Ah déet.
Man moom bu dee dëgg la ma xam ne moo ko def, dama koy wax. Bu fekkente ne xam naa ne tamit du moom, dama xam dañ koy tooñ.
Waaw léegi man dinaa la wax. Jombul nga am ci information.
Pape Abdoulaye Der.
Waaw, ñu jàll ci xalaas bi ba pare.
Soir d'info.
Waaw, jàkkaarloo.
Der loo def? Ah dégg nga. Xam yaa ngi doon dégg histoire Ndiaye Dragon luy xandoor ci biir kër gi.
Waaw.
Kii tamit de seen kër si xotaan daa am lu fay xandoor, gas nañu kër ga na ba ci suuf, xëy gas xandoor ba gën a foor Ndiaye ci biir néeg bi. Xamuñu jinne la, xamuñu yeew la, xamuñu mbaam la, xamuñu mbëtt la. Kër gaa ngay riir daal guddeeg bëccëg.
Luy xandoor?
Ci néeg bi.
Non, xandoor mooy lan?
Xarang xarang.
Ah, ci kër gi.
Ci biir néeg bi.
Te xamuñu fan lay jóge.
Waaw.
Ñu koy gas néeg bi ba ca fondation ba. Lay xaran gën a rakkaaju. Si xotaat gi.
Xalaas a ngi noonu nag.
Déglu leen.
Affaire bi daal jaaxal nañu trop, wax dëgg yàlla jaaxal nañu trop, parce que néeg bi affaire bi day xaran. Def nañ lu ne, dañoo yaakaaroon sax ay mbëtt la wala ay bar affaire yooyu noonu, mais suuf si foofu dafa dëgër. Gas nañ nag ba jot fondation bi, soo bàyyi xel day xaran comme nit ni muy xaranee. Léegi nag te dafa am heure, day xaran 23 heures ba 6 heures du matin, yenn saa yi 9 heures ba 13 heures. Affaire bi daal jaaxal nañu trop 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 trop. Waaw, te li muy def nii moom dafa xaw a jéggi da. Néeg bi daal nañ fa fanaan, mais néeg bi nga xamante ne instant sama rakk moo fay fanaan, sama rakk bu jigéen, mais su guddee fi muy xaranee moom da koy sentir, parce que ñun même ñun bu ñu ñëwee si néegam moom dañuy dégg ci xaran bi day ñëw ba foofu noonu. Waaw, benn miir moo dox seen diggante. Te aussi fi muy xaran am na ki fa daan fanaan tamit aussi si néeg boobu, mais moom defe naa loolu moo ko génnee si néeg bi. Waaw, non, ñun amuñu ay xàmb, mais daal jéggi na dayo trop. Kooko wax du ko gëm, mais am nañu bëri bañ ñëwee dañu ne wax dëgg yàlla lii moom dañuy yaa quelque chose. Waaw, loolu nag moo ñu jaaxal trop trop trop. Waaw, parce que instant yi jaaxal nañ trop. Waaw, non, xool nañ ko parce que paa bi moom sëriñ la woon. Waaw, xool nañ ko de, bañ ko gasee sama grand bi moo ko gas, gas ko gas ko, moom sama rakk bu góor bi ñoo ko gas, gas ko kay ba jot fondation bi. Man ba ma ñëwee damaa ñëw fekk ñu gas ko, mais après ay 2 heures muy xaranaat xaran yu méttee méttee. Day xaran comme nit ni muy tëddee nelaw di xaran, noonu lay xaranee. Lu garaaw ñëwoo ba gis ko doo xam ne di am.
Man affaire Ndiaye Dragon moo tax ma xaw a màndu ci léegi.
Mais ñoom def nañ erreur sax.
Waaw, gas bi de.
Waaw. Fii nga fi indi woon xalaas benn waay bu fekk genn guy mu taal ko.
Waaw, ca Louga.
Affaire bi topp ko ba yàq àddunam. Ngeen dëkk ci kër gis lu fay xaran. Yéen xam ngeen ne du nit. Du xar buñ fa yeew. Du nag buñ fa yeew, liy xaran mi ngi xaran fi muy xarane.
Waaw.
Ngeen bëgg koo gas, waa léegi buñ ko gasoon am lu génn jàpp seen loxo dugal ci mpax, nu ñuy def?
Waa léegi ñu loo bu doon mën na mu nekk yeew Ndiaye. Yee ah yeew est-ce que na dëkk si ay suuf bâtiment yooyu?
Ah, yow day xaran, yow day xaran.
Ah, astafurlah. Mun na mu nekk dragon tamit. En tout cas am na ay sëriñ ñu fa dem de xool xool daal, mais mun ñu si dara.
Buñ tëjee micro yi naa la wax lu garaaw lu ma dal bene.
Ndiaye yaa ngi tëj rek.
Waaye bañ tëj micro yi.
Ma te sax wala yaa ngi tëj rek.
Waaw, non, xam nga dama dul bëgg a toog fii di wax ci sama bopp, mais bàyyi bañ tëj micro yi.
Beneen ci dëkku vaudou yi.
Waaw, naa la wax lu doy waar.
Suma temps bi.
Famille d'accueil ba ma nekkoon. Léegi.
Waaw. Lu ciy pexe?
Ah, doole nañu tuxu de, ndax Ndakaaru moom pàkk yombu fi. Te kër goo tabax ba pare.
Waaw.
Bu fekkee dañ fa luye nag moom nañ génn dem. Bu fekkee dañ fa luye di fay, nañu génn dem wuti feneen.
Bu dee ñoo ko moom.
Bu dee ñoo ko moom ñu ñaanlu ci. Te lay xaran ñu bàyyi ko foofu noonu, parce que luy xaran mu ngi nelaw, buñ ko yeewee du baax ci ñoom.
Waaw, nga dëgg de, kuy xanaa day nelaw moom.
Nañ ko bàyyi.
Tamit dëgg la de.
Waaye léeg-léeg nag boo demee, est-ce que nekkul ay métal yu nekk seen ginnaaw ñooy liggéey affaire bi, son bi soppaliku duggaat ñu yaakaar?
Waa Njaay, lu ci biir néeg nag bu génnee borom këñ ne woon ci néeg bi ba ñu gas ko. Xam nga bu doon ay métal nag loolu dañ ko xam.
Nañ ci ñaanlu rek.
Yenn saa yi nga gis yoo xamante ne saa yi ah baax na.
Ma ne ko nañ ci ñaanlu rek.
Yow yaa fi dem ne Afrique lañ nekk, dañu am suñu ay réalité.
Yu wér sax kay, yu wér.
Fii ngay ñëw tabax këru jinne saa yi bokku jinne ji toog sa biir salle, jinne ji di sumee ko di la romb ci biir salle bi. Xewoon na fi. Non, sans caaxaan de. Mohamed, tabax ci këru jinne sa waay, jinne ji dina romb ni ci salle bi nga koy gis.
Ndoy ban yàq na Ndoy ban yàq na rek. Ñu dem gaaw parce que
Baax na. Njaay, dañuy dem Thiès.
waaw.
Barki démb. Waaw, dama toog benn daam woo ma. Ni ma doomam dafa for benn sac. Mi ngi ko foree tableau commune. Ñi miin Thiès xam nañ tableau commune ci route nationale bi booy dugg Thiès. Foofu genre àll la, am na sancaan yu bees nag. Mu for sac bi, sac bi am ñaari iPhone ak benn caabi oto ak benn carte d'identité. Bi ma ko waxee, ma ne ko ah léegi ma boole ko Cheikh Anta pour que au moins après ñu ma njëkk carte d'identité bi communiquer ko. Parce que boobu fu ñu ko sànni noonu xëy na lu ñu sàcc la sànni ko fa wala mu nekk agression wala yooyu. Léegi bi mu war a jokkoo Cheikh Anta ba dem mu waroon gisante Cheikh Anta, gisante wuñu. Par la suite am benn waay bu ma woo di ma déclarer même sac bi que dañoo sàcc benn saagu sëram bu amoon xaalis bu bari ak ñaari téléphone ak carte d'identité ak caabi, wax mu tur bi nekk carte mu nekk même tur,
Mu nekkoon même sac bi.
mu nekk même sac bi. Ñu teg ci 5 minutes benn MD chef bu nekk brigade de recherche bu Thiès woo ma encore. Mu ne ma dafay mën a benn enquête ci benn dossier bu mu yoroon et il paraît que sac bi ci ñun la nag. Man ko noonu nekkul ci ñun, Mais ki ko for daf ma woo ba mettre leen en rapport. Maintenant bi ñu demee ba ki moom sac bi retrouver saagam, sàcc bi njaay.
Sàcc wala ki for sac bi?
Déedéet, ki for saag bi moom joxe na saag ba dem na. Benn xale la moo doon foofu for ko. Mais ni sàcc bi def ba dugg ci kër ndaw si, sàcc saagu ndaw si, ak problème bi mu bàyyi ca koñ ba, ndaw si nekk fa tuxu bees, soog faa tuxu, sàcc bi gane si ko na mu def ba sàcc ko, ba pare jaxase ko ak waa koñ bi. Ci loolu la ñuy ñëw.
Kon sac bi nit moo dem ci kër jëlee ko fa.
Waaw.
Sànni ko.
Na mu ko fa jëlee nag moo neex, ndaxte ndaw si moom rek a nekkoon ci kër gi ak jànqam. Frère am bi dafa am fu mu demoon. Sàcc bi ñëw guddi ci biir kër gi. Tëb dugg ci kër gi, gis ndaw si weer fa benn robam, fàtte woon ko fa ci biti. Mu sol robu ndaw si.
Bàyyil bàyyil ñu déglu.
Moom mi ñëw sama kër nuit du 2 au 3 août, ay 3 heures du matin daal fekk na ko si biir kër gi. Bu mu ñëwee am sama benn robe boo xam ne dama ko yendoo woon dans la journée, ma weer ko ci ligne bi, moom la jël sol ko, tëb ci patio bi, dugg ci biir hall bi, dugg sama néeg, jël perruque bi ma tegoon si kaw table bi mu takk ko, sac à main bi ma yoroon mu lonkoo ko. Léegi lu bu njëkk a def moom moo jël sama téléphone ak caabi oto bi nekkoon sama bopp lal ak télécommande bi gi nekk foofu bu njëkk a ramassé, dugg nag commencé débranché télé yi, débranché ventilateur yi, lépp lu fay bagage daal diw, bàyyiwul dara daal. Lu mu gis moom daa xeebu dara, lu mu gis rek ramassé na ko yóbbu ko ci hall bi. Léegi nag comme hall bi ak néeg bi dafa am distance bu xaw a yaatu, bu ramassé ba loxoy fees day dem sotti si hall bi, dellu si waat ci néeg bi. Léegi nag bi mu ñëwee nag ba sama dugg sama néeg ba débranché ventilateur yi, ñaari ventilateur yi fa nekkoon yëpp doon tàkk, mu débranché ñaar yëpp à la fois rek, dama tiit yeewoo. Léegi nag bi ma yeewoo xippi rek sama bët yi, gis ku nekk ci néeg bi sol sama robe, takk sama perruque, lonkoo sama sac. Ma ne waa man damaa jommi wala sama fantôme moo dugg ci man daal, man ne damaa dee, sama fantôme nekk ci kër gi di dox, wala damaa man daal, wala damaa jommi, wala lii ba lii est-ce que sax réalité la. Mu nekk ci kër gi di jaabante di waaxu. Léegi nag bi ma xippee jug toog ci kaw lal bi, mu gaawantu tëj fenêtre yi, tëj porte yi, xam naa ne yaakaar ne bañ ma yuuxu pour mu génn. Léegi bi loolu amee ma tëddaat allongé wu, parce que dama tiit moment boobu, parce que man rek maa tëdd ak sama ñaari doom yu ndaw. Sama frère bi jour boobu nekkul ci kër gi, dafa informé wu ba xam ne kër gi man kese maa ci nekk. Léegi nag muy jaabante diggante hall bi, néegu jànk bi, sama nekk, di ramasser di yóbbu, di ramasser di yóbbu, di ramasser di yóbbu. Yi ma demee nag ba allongé wu ba nooyi nooyiwaat nooyiwaat ba jël sama force, ci laa koy yuuxuwee ni ko eh génnal kër gi wala ma tekki xaj bi. Bi ma ko waxee loolu nag ci la daw rek engagé buntu hall bi pour génn, mënu koo tijji. Ci laa jógee nag takk sama sër, takk sa sol sama yére ba dëgër, pare pour xeex, mais pour en cas su tëbee sama kaw quoi. Mais daf ma gis may ñëw rek, mu taxaw ci kaw cuisine américaine bi noonu ci baar bi rek taxaw tiim ma, xam ne da doon bañ ma laal ko fenn. Ma tëjjil ko ni ko acca demal, génnal nga yóbbu, dem yóbbu sama ay bagage, mais génnal kër. Ci la génnee dem, ma taxaw di ko xool, mu tëb dugg kër bi ma dendal daal di dem. Bi ma xëy laa dem porter plainte gendarmerie et tout pour mën a xam sama sàcc. Ñu am def seen investigation, daal di convoquer quelques personnes pour ñu ñëw ñu enquête leen. Mais nag pour tamit passer benn message, il faut tamit parfois dëkkandoo yi ñoom ñoo ñuy comprendre, mën a jàppale aussi gendarmerie ak police ci seen liggéey, parce que nit ki suñ ko sàccee mënul mën a enquête am ci ay animaux. Nit ki mu dëkk rek la ñuy mën a woo enquête leen. Enquête ak porter plainte ça fait deux, parce que tamit sàcc bi fa dem ba mettre ma mal à l'aise ak sama dëkkandoo yi, te dëkk bu bees laa fi, ñoom ñëpp dañu yaakaar ni man dama porter plainte ñi ñu convoqué woon, alors que yoon mooy def liggéeyam, moo leen woolu pour laaj leen ay questions. J'en profite tamit pour remercier leen, parce que sori naa fi ma jógee trop samay kër parents. Bi affaire yi amee, bi ma tiitee jug boot sama doom, yee sama jànk bi mu boot sama beneen doom bi, bi ma dawee ci ñoom laa dem woote ji wàllu, ñoom laa fëgg, ñoo tijji, ñëw xool, fekk sàcc bi dem na. Donc suñ demee ba di mënewaat enquête am quelque ñu fa woo, c'est pas dama leen accusé wala ama ci ñoom confiance, mais nit ki booy mënee enquête doo poser question ay xar, doo poser question ay bëy, nit ak ay noppam rek nga mën a poser question. Donc maa ngi leen di remercier tamit de passage ci taxawu bi ñu ma taxawu woon, tijji ma seen ay buntu, ñëw accompagner ma, toog sama buntu kër di surveiller oto bi, ndax li ñu yóbbu woon caabi bi ba bët set wecc balaa sama famille di ñëw, ñoom ñoo fa jiitu.
Jigéen ñi wala ñi nekk ci kër yi ñuy gën a vigilant. Sàcc yi, ils ont tout leur moyen buñ la bëggee dugg sa kër, parce que lii moom du sax sàcc, cambriolage laa ko mën a wax. Ñun dëkkandoo yi tamit ñu gën a bàyyante xel ba foo yuuxoo nga ñëw mën a wàllu sa dëkkandoo, parce que mënoon na fee gën a ñaaw. Saag bi moom amoon na xaalis ba xaw a bëri, indiwul xaalis bi, indiwul tamit perruque bi mu yóbbu woon, parce que xam na ni loolu noonu kenn mënu ko tracé. Moom daal indi na ñaari téléphone yi ma la wax, ñaari iPhone ak sama caabi oto indi na ko. Xaalis bi daal la jël ak perruque bi, robe bi mu soloon indiwu ko. Léegi nag man dama toog rek, ñëwoo ma ni ma sa sac bi amoon bi ñu sàccoon dafa am ku ko for côté tableau commune, mu ngi RFM. Voilà, te man defu moon annonce. Par la suite nag la yaayu xale ki ko foroon ñëw sama kër ni ma comme dama ci dégg affaire gendarmerie te dañoo woo sama doom di ko enquête, moo taxoon man ma ñëw fi. Comme am mbir mi dafa nekkoon ci loxo yoon, bu feeñee man amu droit dem directement récupérer ko sama bopp RFM.
Dégg nga Ndiaye.
Na sant Yàlla ba ko sàcc bi violenté wul.
Voilà.
Parce que bi mu yeewoo jàkkaarloog moom, mënoonu ko fitna.
Mais fa nag 100 francs nag.
Xam nga loolu mooy problème mu cambriolage. Gis nga ñiy dajji kër yi, moindre mal bi mooy ñu bañ faa fekk nit. Parce que buñ dajjee kër yam ci nit, ñu xam ne kii xàmmee nañ ko.
Yàqu nga.
Te ñoom bu ñuy dajji kër duñ lucide.
Dégg naa dëgg.
Beneen bi stop mooy nañuy tëju. Gis nga li xew Ndakaaru nii, surtout Mamel gee ma dëkk, nga xam ne kër goo fa gis def nañ fay giri. Non, réew mi toll foofu paas. Ñii nelaw nekkuñu ci jàmm, ñii dox ci mbedd yi nekkuñu ci jàmm, ñi dee sax nekkuñu ci jàmm.
Kenn nekkul en sécurité en fait.
Billaay, ñi dee sax nekkuñu ci jàmm.
C'est-à-dire que nag Ndiaye mi ngi passé benn message bu am importance nag. Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi. Ñoo xam ne par exemple bu crime amee ci benn lieu wala mu am genre affaire yi nii, ay gendarmerie wala police bu ñuy enquête, bu fekkee crime la, dañ naan kan moo mujjee gis victime bi, ñooñu la ñuy woo. Bu dee comme genre yi ñi nga xam ne ñoom mujjee ci kër gi wala ñu fa dëkk wala ñu fa miin, ñooñu la ñuy woo. Donc du moom moo dem porter plainte, dafa def li mu war a def, sàcc nañ ko, dem na déclaré na ko. Maintenant nag yoon mooy def liggéeyam. Donc ñu comprendre ko, bañ ko cee mere et tout. Xam ni dafa def yoon, yoon tamit def liggéeyam.
Yoon de sax paas ku ko mere moom sa bopp nga koy def.
Waaw.
Ñu dem, heure baa ngi dem.
Ndey saay Ndiaye, man xalaas bii nag moom saay. Xalaas bii man daa tëj sama bopp bi.
Bii waaj a ñëw nii.
Waaw.
Ah bon.
Xale bu jigéen bii, mook frère am bu mu bokkal yaay ñoo dëkk. Frère bi dina amoon ñoom ñaar problème ba mu jamoon ko fi.
Ku jamoon morom mi?
Frère bi moo jamoon xale bu jigéen bi. Ba xale bu jigéen bi génnoon kër gi. Dégg nga wax ji. Yaay lañ bokk nag. Bi mu génnee kër gi, ci diggante frère bi am fi problème ci li mu wax ne da doon jaay yàmbaa, ñu jàpp ko tëj ko ba mu tëdd kaso 4 ans xaw ma 5 ans. Waaw. Seen yaay génn àdduna ci ginnaawam. Fekk tamit xale bu jigéen bi dellusiwaat nañ ci kër gi ci diggante bi. Ba seen yaay génn àdduna, moom mu des ci kër gi. Waa ji génn kaso fekk leen ci biir kër gi.
Kon yaay waa ji bi yaayam di faatu kaso la ko fekk.
Kaso la ko fekk. Waaye léegi xam li problème bi. Waa ji day màndi. Waa ji mu màndi dafay ñëw coow ak waa kër gi yëpp. Ba ñëpp génn nañ bàyyi ko kër gi, mu des fa moo xale bu jigéen bi cundum. Saa yi demee màndi ñëw jabaroo xale bu jigéen bi.
Jabaro.
Waa jabaroo rakkam.
Maanaam da koy tëdde.
Sëy.
Te ñoo bokk benn yaay.
Benn men.
Waa déet, loolu nu mën a nekkee.
Waaw, ma Njaay nag, waa Njaay nag Njaay.
Gis nga, wax naa la ko, nee naa la yàmba ji ak sàngara sii ak dorog bii moo yàq réew mi. Xam nga li nga wax nii paas, nit ku xelam di maanaam ku yaramam di daw lu mu néew néew néew, mënoo koo xalaat.
Waaw.
Xam nga nit bu demee bay comporté woo comme bàyyi ma, ça veut dire que am na lu rax ci boppam.
Ku nite. Youssou Ndour.
Am na lu rax ci boppam. Waa ji nga ne da doon jaay yàmba.
Waaw.
Ñu jàpp ko tëj ko kaso 4 ans.
Waaw.
Ci diggante bi yaayam faatu fi.
Waaw.
Bi mu génnee mu dem ca kër ga.
Waaw.
Continuer di tuxu yàmba.
Waaw.
Waa kër gi sonn ci ni ñu dëkkee ak moom.
Ak di def bii.
Ak di màndi.
Waaw.
Waa kër gi sonn ci génn ba ko kër ga.
Waaw.
Mu nekk fa ak sëram. Comme sër bi amul fu mu dem, elle est obligée mu rester ak waa ji.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais waa ji day dem ci biti màndi, ñëw di sëy ak rakk ji.
Waaw. Maa la wax li. Naa la woon na non non, dama lay woon néegu sër bi rek.
Bay non, bàyyi ba suba ñu waxtaane ko. Waa mais bàyyi ba suba ñu waxtaane ko.
Ni mu amee accessibilité ci néegu sër bi rek.
Mais kan mooy wax ci élément bi?
Moom ndaw si mooy waxal boppam.
Moom xale bu jigéen ci boppam.
Waaw, moom mooy waxal boppam.
Non, du fi xaj, bàyyi ba suba.
Waaw, léegi joxe sama numéro.
77 150 17 17 ngeen woo passe partout Ngir waxtaane xalaas yi ngeen dund muy fait divers yi.
Waaw.
Mooy ñi ñu triandé, ñi ñu nax, ñi ñu jaay doole, ñi ñu arnaqué, ñi ñu siif. En tout cas daal moom xalaas yéen la fi nekkal.
Njaay Li ngay wax ci arnaque gii de, naa ci arnaque boo xamante ni de nañ dem.
Ay ca.